Salaamaaleykum mbokki internet yi, daleen ak jàmm Sen Sport 221. Nicolas Jackson transfert am ca Bayern Munich amatul. Léegi ñii di waa Bayern wax nañu kooku de Jackson na ko mu dellu fële nga xamante ne mooy ca Angleterre, gannaaw bi nga xamee ne kon déggoo mënul am seen digganteeg Chelsea Football Club. Chelsea moom di ki démb la waxoon Jackson ngir mu dellu, waaye nag ki nga xamante ne mooy agent wu Jackson ak ñi di waa Bayern nekkoon ci di lijjanti bi mbag léegi. Mu mel nii li nga xamante ne mooy transfert boobu ñu doon seenu mujjul sotti. Chelsea xëy na doon na bàyyi xel bu fekkee Bayern pare na ngir jënd kaas kooku di Jackson, su ko defee xëy na moom mu dem jëndiwaat beneen attaquant. Comme loola mujjul am, déggoo amul, Bayern rocceeku nañ ci ba set, wax nañ Jackson ak agent ngir ñu dellu fële nga xam ne mooy ci Angleterre. Kon Jackson joueur Chelsea Football Club lay wéy di doon, wala transfert boobu amatul. Transfert nag li ci des xam ngeen ne bareetul, ay waxtu la, te bu fekkente ne diggante mi amu fi beneen club boo xam ne xëy na pare na ngir signé kooku di Jackson, li leer mooy kon Chelsea Football Club lay des. Donte ne xëy na ëllëgëm mën na lëndëm, ndax kat li nga xamante ne moo xew ba Chelsea di ko indi, ñëpp xam nañu ne ab xew-xew la, mooy blessure kooku nga xam ne mooy Liam Delap ak Cole Palmer. Cole Palmer dafa blessé, looloo taxoon sax ñu jël ki nga xamante ni moom la ñuy wax João Pedro di ko joué la ca postam, Liam Delap di mën a dégg maam pointé. Léegi ñu gis ne kat Cole Palmer moom bu dee dellu si waat na, kon ki nga xam ne mooy João Pedro dafa yéegaat ci kaw, kon Liam Delap même bu ko fekkoon nit mën na dellu ci banc bi. Moom kooku mujjee am gaañu-gaañu, kon retour ñaari joueurs yooyu nga xam ne dañoo blessé mën na lëndëmal ëllëgu Nicolas Jackson. Yàlla dimbale ko ci diggante bi mu am lu mu fi jot a prouvé pour wane ne daal am na yokkute xëy na ci li nga xam ne moom la fi doon def, ndax kat bu ñu bàyyi xel Jackson am na effort yu bari yoo xam ne jot na ko fi def, donte ne am na ay occasion yu bari yi mu doon raté, taxoon ñu bari jàpp ne kat Chelsea Football Club war na uti attaquant bu dàq dugal kooku de Jackson. Loolu moom jàpp naa ne garaawul, li garaawoon kay mooy ñu indi yeneen i attaquant ba noppi dégg nga maam écarté ko, loolu moo doon li doy waar. Waaye bu fekkente ni xëy na may nañ ko chance am wala mu marqué ay but wala boobu mu def match yu baax ci diggante bi, du ñàkk xëy na lëgëm mën na leer, mais loolu xel tey na ci jamono bi ndax mbir yi ni mu demee la. Voilà, ñu xool ba xam ana lan mooy xew bu fekkente ne kooku di Cole Palmer dellu si na ak ki nga xam ne mooy Liam Delap, xam ba xam ana kii di Nicolas Jackson fan la jëm ak ñooñu di waa Chelsea Football Club. Ki nga xam ne moom la ñuy wax Boulaye Dia tey ji dugal na bitam mu njëkk foofu la ca Serie A bu Italie ak ñi di waa Lazio. Moom mi nga xamante ni kat dañoo gis ne léegi moom ci banc bi lay jógee di dugg, voilà moom titulaireul wala géej na titulaire bi ñu doore saison bi léegi, même ki nga xamante ni ñu ngi koy wax Boulaye Dia, waaye tey ji dugg na dugal, voilà muy lu am solo. Ismaïla Sarr itam buteur la ak ñooñu di waa Crystal Palace tey ji, muy match boo xamante ne doon na dox seen digganteeg Aston Villa. Voilà, ñoom nag di Crystal Palace ñoo ci am ndam, Ismaïla Sarr marqué li nga xam ne mooy ñaareelu butam, kon moo ngi noonu daal dinay am 2 buts ci 3 matchs moom kooku di Ismaïla Sarr, loolu nekk lu ama am solo. Keneen koo xamante ni gis nañu ne voilà tey ji ràññee nañu ko lool mooy kii di Mbaye Diagne bi nga xamante ne moom ci Turquie la nekk ci club bi ñuy wax Ahmed Sport, moom triplé la amal, moom dafa dugal ñetti bal moom kooku di Mbaye Diagne bi nga xam ne bu yàggul dara rek la signé foofu gannaaw bi mu jógee woon fële nga xam ne mooy ca Arabie Saoudite. Adrien Rabiot moom nag dafa dal di dem fële ci AC Milan, moom mi nga xam ne gis ngeen fan yi coow li ko fi toppoon gannaaw bi mu jotee woon ak benn coéquipier am. Voilà, ñoom ñaar ñëpp ña nga ca Italie, kenn ka demoon na fële nga xam ne mooy Bologna, voilà muy Jonathan Rowe, jaay nañu it ki nga xamante ne moom la ñu Adrien Rabiot, kon ñoom ñaar ñëpp dem nañu ca Italie la ñu dajee. Kon moo ngi noonu, moom nag mi na championnat bu Italie ndax nekkoon na Juventus ay at yu takku, jamono bii nag ca AC Milan la dem. Moom kii di Rabiot déggoo am na 4 ati contrat nag la koy di xibaar yi xam la ne dina ko signé foofu lay ni ki suba ci lundi bi nag lay amal loolu di visite médicale am, dal di xaatim contrat ba moom kooku di Adrien Rabiot. Loolu mooy loolu it gis nañu ne Barcelone doon na football ci li nga xam ne mooy Liga, voilà dal di match nul digganteem ak Rayo Vallecano bu Pathé Ciss 1 partout. Barça sax mooy njëkk a dugal ci match boobule ci 40e minute, ki nga xam ne mooy Lamine Yamal moo dugal ci ab penalty, waaye nag ñi waa da nga maam Rayo Vallecano dellusiwaat ci match bi ci li nga xam ne mooy 67e minute. Voilà, kon moo ngi noonu, match la woon boo xam ne nag neexoon na lool, safoon na sàpp tàng jër, bal bi taxul benn yoon ndax ñëpp xam nañ ne Rayo Vallecano équipe la boo xam ne dañuy football te nag nañu attaqué bu gaaw te collectif bu baax lañu yor. Moo taxit tey ji Barça ak li muy am doole yëpp day mënalu ko dara, mënu ko dóor ci match boo xamante ne ñoom dañ caa wane seen bopp, ndax du équipe boo xam ne dañoo taxawoon rek seen i buntu kan, waaye day dañoo wane seen bopp ñoom waa Rayo Vallecano ñemewoon lool équipe boobu di Barcelone. Li koy wane mooy bu ñu xoolee équipe boobu di Rayo Vallecano moo ëpp li nga xamante ne mooy ay tir cadré Barcelone ci match bi, ndax ñaari équipe ku ci nekk am na 12 tirs, kon loolu da ngay gis ne voilà kenn taxawul woon, ñoom ñëpp a ngi ko doon lijjanti, ku nekk am na 12 tirs, waaye nag ñi di Barcelone 3 ballons la ñu cadré, Rayo Vallecano dar nañuy cadré lu toll ci 6 ballons. Voilà, ñu amit li nga xamante ne mooy 9 ci ay corner ñoo ko ëppale ñi di waa Barcelone. Kon loolu li muy wane mooy ñoom kon bëggoon nañu gagné match bi, waaye loola mujjul am, dañoo témboo 1-1.
Leneen loo xamante ni nag dégg nga maam xew-xew bu doy waar la ci match boobu mooy VAR bi doxul woon. Rayo Vallecano xam naa ne càggante dëgg dégg nga maam dal na leen. Voilà, ñu xam ne li nga xamante ne mooy VAR ba doxul, moo taxit li nga xamante ni mooy penalty boobu bi ko arbitre bi sifflé, voilà, mënul woon dem ci VAR bi dégg nga maam saytu ko, dafa jël décision rek noonu. Ndax kat li nga xam ne dégg nga maam moom lañ doon xoolee xëy na ba VAR bi doxul bokk na ci li leen yóbbee lii tey. Xëy na lu ni mel dootu leen dal bu fekkee ci ñoom la, bu dee ci ñoom la. Voilà, kon ñu gis ne loolu nekk na loo xam ne erreur bu rëy la, ndax match yi fi ñu toll léegi nii ak championnat yi ni ñu méttee, voilà, ak technologie ni mu avancé, rawatina championnat bu toll ni Espagne, ñu joué match boo xamante ni nee nañu VAR ba doxul, loolu moom jàpp naa ne càggante la, te noonu ci seen stade la xewee, stade Rayo Vallecano. Moo taxit coûté na leen cher, ndax ñoom doon nañu proteste ci penalty bi, waaye amuñu pexe ndax VAR amul, écran yi kamaj la def doxul. Ñu gis na nag ñii di waa Barcelone seen gardien bii nga xamante ne dégg maam ku bees la muy Garcia, tey jii dégg maam def ngan di match. Xam naa ne bu ma doon tànn homme du match moom laa koy jox, gone gi mën naa jàpp lool. Moom nag ca Espagnol lañ ko dal di signé, waaye di match bu rëy rëy la def, ndax tey jii ñii di waa Rayo Vallecano am nañ fay occasion yoo xam ne day xëy na buñ fa fekkoon gardien bu parewul kon jogante gi mën na demee neneen, waaye day ngan di match la def moom kooku ñuy wax Juan Garcia bi nga xamante ne taxaw temb la defoon ci li nga xam ne mooy jogante googule. Léegi tableau classement bi mu ngi noonu, nii la dal di tëddee. Real Madrid mooy des ci bopp classement bi, kon dara changé wul. Moom mi nga xam ne am na ñetti victoire ci ñetti match yu mu joué, moom ak Athletic Bilbao mooy ci ñaari équipe yoo xamante ni am nañ fi 3 victoire ci ñetti match ñu joué, ñoom ñaar képp la nag, ku nekk am 9 points. Real moo ne ci kaw Athletic Bilbao nekk ci ñaareeli place bi. Ñi ci topp ñëpp 7 points la ñu am, muy kooku di Villarreal, Barcelone ak ñi di waa Espanyol. Voilà, kon moo ngi noonu, loolooy tableau classement fii ba ñuy dellu si. Rayo Vallecano nag moom mu ngi soog a am li nga xam ne mooy ñeenteeli poñam, ndax moom bi mu joué match bu njëkk digganteem ak équipe boobu nga xam ne wala ñu wax Girona, dóor ko ci ubbitee la lii di championnat bi. Voilà, dafa joué waat contre Bilbao, Bilbao da koo dóoroon. Kon tey jii la amaat benn poñ ci match bi mu am contre Barcelone, kon moom 4 points la am ci jamono bi, bokkul ci ñi jiitu waaye ci ñi nga xam ne ñooy day ca gannaaw ca la bokk ci jamono bi la. Pathé Ciss, mu fàttali leen tey ji match bu rëy la def, joué na ci digg bi daal di def ngandi match bu rëy la def moom kooku di Pathé Ciss. Voilà, tackle yu propre, passe yu baax la doon def ci jamono bi. Gannaaw bi nga xamee ne nag seen défenseur bi dafa blessé génn, ci lañ ko wàccee doon ko joué ci axe bi, waaye mu ngi woon ci match bi te def na match bu baax moom kooku di Pathé Ciss. Marco Asensio dafa dem fa li nga xam ne mooy ci Turquie ak club bi ñuy wax Fenerbahçe. Fenerbahçe la signé moom kooku di Marco Asensio, ancien joueur Real Madrid ak ñi di waa Paris Saint-Germain. Ni ki daaw nag Aston Villa lañ ko abaloon, waaye bii yoon moom nee nañu permanent deal la, maanaam ablawuñ ko, waaye transfert la boo xam ne kon dañu koo jaay, jeex na. Voilà, Marco Asensio ak Paris Saint-Germain kon jeex na. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ni mooy Fabrizio Romano, voilà, nee nañu nag tey ji ci guddi lay amal li nga xam ne mooy am tukkeem ci Turquie, su ko defee daal di ndar kepp li di transfert boobule. Ci kaw loolu Fenerbahçe ñu ngi dégg maam pousse ngir dégg maam matal transfert kooku ñuy wax Ederson bi nga xam ne gardien Manchester City la, moom itam nee nañu jege na lool ngir signé foofule. Benn bàyyi xel sax mel na ni Man City ñoom konteetu ñu ci moom, waaye moom kooku di Ederson boobu Fenerbahçe dañu bëgg a dégg maam ndar kepp ab transfert am gannaaw bi ñu jógee ci kii di Asensio bile.